Grand Prix Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Ci jaayante lañ liggéeye liggéey bu rëy bile. Ci jaayante lañ liggéeye liggéey bu rëy bile. Bu ayyaamu Badrin dekkiwaatoon fi tey jile, du ngeen sikk sàkkaa teeti njàmbaaru gaayile. Ku jot tey ci julleeg sëlmal ak woor akay aji, ña jaayante seenug dunda tax tey nu tallile. Fa ridwaanu rabbil arshi lañ leen di ndokkalee, saxaabatu xayril xalqi yaa xàll ngir mi le. Ña leen jàppe ay roytee fa def jëf ju rëy jile, bi am waalihim jàmbaari Sëñ Bàmba yaa ngi le. Ku teg ñetti nit yi junni tey door a tàmbali, ba woo laani jaar imraani fas yéene mottali. 60,000 fii kulli suuratin, bu kaamil ba daanoo tey de jaaraama gaa yile. Bu ñuy xatmu kaamilub tabak talli tàllalal, saxoo nag di wax amiina gën toog di jëllale.
Sëriñ Habibu Mbakke Fadal.
Cheikh Habibullahi moom Cheikhi Fadilu, sa péetee di alquran te dëggal nga wax jile. Ku may weddi mbaa ngay sikka laajal ma Maida, tabak talligam làmboo du saar wee ko umpale. Ku bañ kenn mat kob seede bay weddi lii ma wax, ida jaa nasrullahi ñaareel na saar wile. 60,000 ngir saaru Maida, 60,000 ngir nasri saar wile. Na buur Yàlla fay sag farlu, nangul la jëf jile. Sa yéeneet ci alquran de Yàlla nanga ko yeggale.